Jëf ko ñuy defe d'abord rafetlu comité départemental Benno Bokk Yaakaar seet si bi ñu ñëwoon seet si antenne de Pikine, la chambre de métiers de Dakar doon solliciter à ce que ñi ànd ak ñoom jàppale leen ci élection yi. Loolu moo waral daje bi tey. Waaye biñ ñëwee aussi ànd ak le maire, mu fekk diggante antenne chambre de métier ak ville de Pikine mu nekk partenariat bu yàgg boo xamante ne bii depuis 10 ans wala lu ko ëpp sax mi ngi fi woon. Ñi ànd nag waxtaan ak ñun, déglu leen, ñi wax ak ñun, jox ñu ay engagement yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñun artisan département Pikine dal na suñu xel, dégg nañu ko te wax dëgg am nañ ci yaakaar. Moo tax ñu nit ñuy réitérer suñu engagement, partenariat bi nga xam ne amoon nañ ko ak ñoom, ñun ñi di ko gën a dëgëral, di ko gën a feddali, te xam ni ñun ñoo ngi ci ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, ànd ak Benno Bokk Yaakaar, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci élection yi ñu jëm. Waaw, loolu moom mook àdduna ñoo ànd. Jafe-jafe yi moom mi ngi fi. Jafe-jafe yi aussi biñ ñëweet ñun wax nañ leen jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am le secteur artisanal fii ci département Pikine. Jafe-jafe yi ñuy dund yëpp àgge nañ leen ko. Yi nga xamante ne bii le maire am na ci saafara, am na ci ay engagement yu mu ci jël yoo xam ne dal na ci suñu xel, ñu ko ciy remercier bu baax a baax. Ndax tam aussi du ñu fàtte ni tam artisanat du compétence transférée. Tey bu ko neexoon mu ne ah man de li ñu ma dénk artisanat bokk ci, kon dem leen xooli chambre de métier yi wala ngeen dem xool ministère de l'artisanat. Kon bu ci amee engagement yu mu jël ni dina ko def rek, ak ñun lu ñu mën mooy rafetlu ko, sant ko ci aussi, gërëm ko ci, ñaan Yàlla aussi Yàlla jàppale ko ba mu mën koo def, ndax wax mu àgg moom Yàlla. Artisan en tant que président antenne départementale bu chambre de métier Pikine, wax dëgg Yàlla man en personnellement je vote Benno Bokk Yaakaar, te maa ngi wax képp koo xamante ni bii déggal nga ma da ngay artisan ci département Pikine nga voté Benno Bokk. Waaw, effectivement loolu ci difficulté yi nga xam ne moom ngeen doon laaj ci la bokk, ndax Pikine mooy département bi ëpp ay artisan waaye amul village artisanal. Donc projet bi ñu le maire wan léegi, ndax moom wax na ni sax baaxoowul di wax ay projet, ndax projet moom mbébét la, te mbébét mën ngaa am sa mbébét te du àgg. Moo tax ñaare moom duy wane ay projet am, waaye wan nañu loo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla àggale. Bu ko defee yaakaar naa ni boobu jafe-jafe xëj na danoon loo xam ne ci suñu ginnaaw lay nekk. Waaw, loolu moom am na. Loolu nag ñun dañuy jooytu, yàgg nañ koo jooytu, yàgg nañ koo wax, waaye dinañ ko waxaat. Ñoo ngi ñaan l'État du Sénégal, le ministre de l'artisanat, lépp luñ mën ci jàppale le secteur artisanal, parce que aussi concurrence bi sax mën nañ wax, mën nañ ko bañ a tuddee concurrence déloyale, parce que aussi partenariat yi dëkk ak dëkk ak convention yi ñuy signé mooy sabab ñun moo ñuy permettre ñuy génne suñu ay produits di ko yóbbu ci ay foire. Loolu aussi mooy permettre des artisans yi nekk ci yeneen dëkk di indi seen ay produits. Waaye su fekkee doole loo sa secteur artisanat bañ mën a concurrencer ak ñoom, buñ ñëwee dañ ñuy nasaxal. Moo tax ñuy laaj état à ce que mu jàppale les artisans du Sénégal ci renforcement de capacité, waaye ci ay équipement, ndax artisans yi nga xam ne xëy na ñoom li ñuy def yëpp ci ay industrie lañ koy defee, mën nañoo xëyee liggéey 1000 articles ci benn jour, yow ngay xëy di liggéey benn article ci benn jour, mun leen bokk prix yi ngeen ñuy jaayee. Loolu nag aussi mooy waral jafe-jafe yi ba produit yi nga xam ne moom la Sénégalais yi defar li ëpp duñ ko consommer fii. Loolu nag état rek lañ ci yaakaar, te état rek moo ñu ci mën a jàppale. Waaw, blouse scolaire, waaw, effectivement blouse scolaire yi, loolu ñu ngi ciy remercier encore une fois l'État du Sénégal ci initiative bi mu am ci blouse scolaire yi mu jox ko artisan yi. Loolu ñu ngi ci, am na ay lenteur nag, ndax wax dëgg Yàlla biñ ko tàmbalee heure bii waroon na fekk mu pare, mais am nañ yaakaar ci ni xëj na fii ak ouverture école yi bu ñuy ubbi dana fekk élèves yi danañ mën a jot ci blouse yi. Am na ay jafe-jafe nag yu ci am, loolu yëpp nag xam naa dinañ ko xoolaat, ndax comme c'est une première moo tax mën na am jafe-jafe yooyu du ci ñàkk, waaye yaakaar nañ fii ak ouverture école yi moom élèves yi dinañ jàng ak ci blouse yooyu.